Mu mel ni tey dañuy ñëw rek ci fàttali bu baax ni nga xam ne noonu lañu war di toppi ndigal, ndax ndigal dafa am solo ci taalibe bi, te saa yi ko sëriñam joxe la ka war mooy mu topp ko jëfe ko. Sëriñ Tuubaa dafa wax ne ndigal lëndëmu fajar la, ci leer rek la jëm. Lu dul ndigal nag leeru timis la, ci lëndëm rek la jëm. Xam nga fajar bu lëndëmee it diir bu gàtt mu leer, timis bu leeree diir bu gàtt mu lëndëm. Kon li ñu war mooy ne ñu xam ne ndigal lenn yemut ak bañ ko jëfe, jëfe ndigal yemut ak bañ ko jëfe. Kon ndigal li nga xam ne sëriñ bi joxe na ko, nañu koy jëfe ndax moo suñu njariñ àdduna ak alaaxira. Loolu yi sorewut ak liñ daan wax, dee leen topp ndigal yi tey bañu topp am xel. Murit dafa war di topp ndigal tey bañ di topp am xel. Li ko war mooy ndigal dafa jóge ci sunu borom subhaanahu wa taala, moo tax ku ko topp jëriñ. Xel nag mën naa jóge ci malaaka ak jinne ak seytaane. Yàlla nañu suñu borom subhaanahu wa taala dimbale ci topp ndigali sëriñ bi ci barke Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim. Murit nag Sëriñ Tuubaa dafa wax ne bu sooboo te wàccul yoon wa, bu ñaanee sunu borom subhaanahu wa taala dana ko nangu ni muy nangoo ñaanu ki koy womat. Kon nañu dolli dellu suñu xel te soobu yoon te buñ ko wàcc, ndax bu ñu ñaanee sunu borom subhaanahu wa taala nangu suñu ñaan, te ñu ñaan Yàlla jëlee fi natt bi nga xam ne teg na ko jaam ñi ci barke Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim. Loolu wax Sëriñ Tuubaa moo ko wax, moo ne murit bu sooboo te wàccul yoon wa, bu ñaanee Yàlla dana nangu ak ñaanam ni muy nangoo ñaanu ku koy womat. Li ko waral mooy murit bu mel ni mu war a mel daanaka day doon jëmmi sëriñam, ndax sëriñ bi dalay teg rek si yoon bi la jëmee sa borom subhaanahu wa taala, te booy def lu mu jëf nga jëf ko, lu mu wax nga wax ko, lu mu la digal nga jëfe ko, lu mu la tere nga bàyyi ko, fu mu la awloo nga aw fa. Bu yàggee boo melut ni moom it da nga yor jikkoom. Loolu mooy waral lu mu ñaan sunu borom subhaanahu wa taala nangu ko. Ginnaaw loolu itam ñu leeral tuuti itam ci wàllu ñaan, ndax ñaan daanaka amul genn ñaan bu nanguwul. Xanaa kay li ñuy wax mooy ñaan goo xam ne gis nga ko ak ñaan goo xam ne gisoo ko. Fi mu ne dañuy wax ne boo ñaanee sunu borom subhaanahu wa taala te fekk nga amee bàkkaar, Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala da koy fare bàkkaar yooyu nga am. Bu fekkee yaa ngi ñaan loo xam ne danga koo bëgg a gis te fekk nga am ay bàkkaar, sunu borom day nangu ñaan gi fare ko bàkkaar yooyu. Bu ko defee boo dee borom xel mu gàtt dañuy wax ne sa ñaan gi nanguwul. Moo tax ñu wax ne ab jullit lépp lu mu ñaan nañ rafet njort ne Yàlla nangu na ko. Boo delloo te amoo lu bari yomal xiyaam it, mu nangu ko may la ko foofu ëllëg, ndax ëllëg loo fa am si lu baax du doy. Kon jullit bi bu ñaanee na xam ne sunu borom nangu na ak ñaanam. Nga dellu ñaan mu doon loo xam ne war na ci yow, wala mu dundee ko jafe-jafe yay faral di am ca may. Moom nga ñaan loo xam suñu borom war na lu ko may te fekk am na ngànt loo xam ne mi ngi ci yow, suñu borom dindee ko jafe-jafe yooyee faral la ko. Nga dellu ñaan nag mu door koo indi bu wér, nga gis ko te du am benn nax-nax. Moo tax jullit bi saa yu ñaanee na gëm ne sunu borom subhaanahu wa taala nangu na ak ñaanam. Te it li ëpp solo mooy ni ñu dellu ci wax Sëriñ Tuubaa ji mu waxoon ne murit bu soobu te wàccul yoon wa, bu ñaanee Yàlla nangu ak ñaanam comme ni muy nangoo ñaanu ki koy womat. Kon nañuy rafet njort tey ñaan sunu borom subhaanahu wa taala defal ñu dëgg-dëgg taalibe bu sëriñ bi nangu, te defal ñu ngërëmu Seex Xaadim bu sax dàkk. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.